Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen jaar. Ñu ñëw tey si ñu bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax, surtout sax sarax yi nga xam ne ni mu amee njariñ lool sax. Mel na ni démb xam naa am nañu toogoon di xaar, waaye nag jot gi moo ko motewul woon. Tey nag ñu ñëw ci Libaas Jaw, noonu la ko bindee, ak Boubacar Sarr ak Seydi Ousseynou Alioune Chilla, nga xam ne waroon nañ ko rectifier. Am na tamit keneen kuñ ma jox, waaye xamatuma ndax defoon nañ ko wala déet. Soxna seen xam naa su fekkee def jotuñ ko woon a def rek, moom mu teel la leeralaat, bu ko defee ñu defal ko ko incha Allah bu soobee Yàlla. Ak keneen koo xam ne sa tur yàgg na fi rek te déggoo ko, bu soobee Yàlla. Kon tey ndem soob na Yàlla, dañuy njëkkee rek ci Libaas Jaw. Bu ko defee rek ñu njëkkee ci Libaas Jaw incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Kon moom Libaas moom dafay xam rek ne tabiam naar yu la, maanaam safara la. Bu ko defee étoile am rek di alhamdulilah mariix, tabiam safara la. Bu ko defee étoile bi di mariix, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee nag mariix boobu moom mooy nekk Mars. Kon sarax yi di nekk mburu boo xamante ne nii dafay wut 28 kilo mburu, wala mu wut 29 kilo mburu, wala mu wut 35 kilo, wala mu wut sax lu tolloog azam ci ay kilo mburu. Loolu mooy sarax bi. Bu ko defee moom Libaas mu xamee ko noonu. Ak tamit su mënee am ceebu yàpp 7, 3 ba 14, mu koy def léeg-léeg weeru nekk benn yoon sax baax na incha Allah bu soobee Yàlla, bàyyi xel. Bu ko defee nag heure bi étoile am boobu di mariage di taxawal di taxaw jour dimanche bi moom, mu xam ne rek une heure lay taxaw, mu bàyyi xel incha Allah dem soob na Yàlla. Bu ko defee mu xam ne altine moom 10 heures lay taxaw, bu demee dafay dellusiwaat 17 heures. Donc bu nekkente ne lundi la moom dafay taxaw 7 heures bu jant bi fenkee rek, bu demee mu ngi dellusiwaat incha Allahu taala 14 heures, te mooy 2 heures. Bu fekkente ne nag dafa nekk mercredi, te mooy àllarba, étoile am dafay génn 11 heures, donc bu demee mu ngi dellusiwaat 18 heures. Bu fekkee ne nag dafa nekk jeudi, dafay génn 8 heures, étoile am boobu di mariix te mooy mars, donc bu demee dafay dellusiwaat 3 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, étoile am dafay génn 12 heures, mu bàyyi xel incha Allah. Bu demee benn yoon boobu lay génn sax vendredi bi 12 heures boobu. Donc bu nekkee samedi nag, étoile am bi mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee dafay dellusiwaat 16 heures, te moom mooy 4 heures ci ngoon. Kon moom Libaas mu bàyyi xel incha Allah. Bu ko defee rek mu xam ne li nga xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo moom Libaas moom mooy ndem soob na Yàlla alam nasara ak iza jaa nasrullahi, bu ci nekk rek mu bind ko 114 fois di ko jëfandikoo, dina baax loolu incha Allah bu soobee Yàlla suñu borom. Moom Libaas mu bàyyi xel. Boo defee ñaareel bi kon moom mooy Boubacar Sarr, moom moo ci topp. Boo defee nag kon Boubacar moom dañuy wax rek ne étoile bi mu amee dafa nekk mustari, dafa nekk mustari. Bu ko defee rek mu xam ne kon bu doon takk jaaro tey, per bu verte bi moom moo gën ci moom. Bu ko defee mu xam ne tabian bi moom maa yu la, maanaam ndox la. Bu ko defee nag kon li ci topp mooy sarax yi moo ci topp. Sarax yi nag moom nay faral di génn xorom lu bare bari sarax, nay faral di génne guro lu bari bari sarax, nay faral tamit di génne soow lu bari bari, nay faral tamit di génne suukar lu bare bari. Waaye surtout jaxase maanaam suukar ak soow njar ko, loolu moom te mu bañ a bari ndox dëgg-dëgg, loolu moom baax na lool ci moom. Mu bàyyi xel incha Allah taala moom Boubacar. Bu ko defee heure bi étoile bi di génn, bu fekkente ne dafa nekk dimanche, étoile bi midi lay génn, donc benn yoon boobu lay génn. Lundi nag mu ngi génn à 9 heures, donc bu demee dafay dellu si waat 4 heures. Bu fekkente ne dafa nekk nag talaata, étoile bi dafay génn incha Allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkee nag dafa nekk àllarba, mercredi, étoile bi dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si waat incha Allah 17 heures. Bu fekkee dafa nekk nag alxames, étoile bi dafay génn incha Allah 7 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures te mooy 2 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, étoile mu ngi génn 11 heures te mooy midi, donc bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu fekkee nag dafa nekk samedi, étoile am boobu di Mustari te mooy Jupiter dafay génn 8 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. Mu bàyyi ko xel incha Allah, 3 heures 15 mooy 15 heures. Kon nag li nga xam ne mën nañ ko digal mu baax lool ci moom, nga xam ne dina ko dimbali ci cat ak yeneen xeet ya ci aju, day wut ayatul kursi. Bu ko defee baat bu mu bind rek mu dugal ci set laxat jaakum, baat bu mu bind rek mu dugal ci set laxat jaakum ba ayatul kursi bi jeex. Waaye nag 18 fois lay bind ayatul kursi, te noonu ma ko waxee lay bind la koy defee, maanaam baatu ayatul kursi bu mu bind rek mu dugal ci ay laxat jaakum ba mu jeex ba 18 ayatul kursi. Bu ko defee incha Allah mu di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax. Ah, ki ci topp rek kon mooy Seydi Hussein Alioune Silla, mel na ni noonu la ko bindee. Bu ko defee rek kon moo xam ne Seydi Hussein Alioune Silla, ah, tabiam bi rek dafa nekk naari yu maanaam safara. Bu ko defee moo xam ne kon étoile bi marix la, mu bàyyi ko xel incha Allah. Heure bi nga xamante ne nag moom lay taxaw wala laata lool sax, sarax yi sondel lay doon ak laax. Sondel mën na wut ñetti sondel baax na, juróom-ñaari sondel baax na, juróom-ñeenti sondel baax na, 19 sondel baax na, moom mooy 19. Yooyu yëpp lu mu ci am baax na. Waaye tamit ndabi laax moom it lu mu ci mën a am baax na incha Allah bu soobee Yàlla. Waaye mbiskit it lu mu ci mën a am di ko saraxa baax na, pain wala tamit baax na, beñe tamit baax na incha Allah ba ànd ak dogal Yàlla. Loolu moom baax na lool, surtout sax beñe boo xamante ni nii dugub lañ ko defaree, su fekkee yomb na ko. Bu ko defee rek moo xam ne kon heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw, bu dee bisu dimanche 1 heure la, mu bàyyi xel. Donc bu demee benn yoon boobu lay génn. Bu nekkente ne vendredi la, bu nekkente ne altine, comme ni nga ko waxee, bu dee altine nag moom étoile bi 10 heures lay génn incha Allah. Bu demee dafay dellu si waat 17 heures, mu bàyyi xel. Bu fekkente ne dafa nekk nag mardi, étoile bi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si waat incha Allah 14 heures te mooy 2 heures ci bëccëg. Mercredi étoile bi di Mariix mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne nag dafa nekk alxames te mooy jeudi, étoile bi dafay génn 8 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 15 heures te mooy 3 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, étoile mu ngi génn 12 heures, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi dafay génn 9 heures, mu bàyyi xel incha Allahu taala moom Seydou Ousseynou. Comme bu fekkente ne nag dafa nekk génn 9 heures boobu étoile bi bisu samedi, bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Kon loolu moo aju ci étoile bi ak sarax bi, comme nañ ko waxee incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee rek mu xam ne su fekkee mën na bindulu suratu Mulk, bind ko ñetti yoon. Ah, bu koy def nag day fexe benn mu bind ko tomb ko maas ko, benn mu bind ko tomb ko kese te du ko maas, benn bi du ko tomb du ko maas. Bu ko defee nag mu daal di jël yooyu bi mu bind tomb ko maas ko, daf koy sangoo 3 fan. Bi mu tomb kese te maas ko 2 fan. Beneen bi ci topp tamit mooy bi nga xam ne daf ko tomb ko maas ko 3 fan. Noonu la koy def incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Kon ñeneen ñi ci des ñu xaarandi rek ba beneen yoon. Ku déggul sa tur te nga bindoon ko it, xëy na boo ko yeesalaatee ñu koy jël dinañ ko gis incha Allah muy egg si ñun. Jërëjëf.